Music.
It's
Baby, sama yaay mooy sama beya. Xol bi dafa guya. Nee na ma waa. Baby, kaay ñu wee. Me and you ci bee. Show me your twang, no love just sex. Baby, kaay ñu wee. Me and you ci bee.
Waa koñ bi, kaay leen xool, waa koñ bi, dikkati leen gaaw, yëkkati ñàkk la te itam rombati rëccu la. Kanji laa lay tegal mi nga xam moo lëmbe réew mi saf gaañ, indil la fi ay réfrigérateur de marque original, ay réfrigérateur yoo xam te ni de luxe, qualité yi nga xam te ni mënoo ko amee feneen fu dul ci ñun. Ñu jaay la ko ci prix bu abordable: 90 000 am na, 330 000 am na, 210 000 am na, 350 000 sax am na ci réfrigérateur. Ay kit wifi boo ko bëggee yu 5 giga, connexion bi di daw wel wel, ci ñun nga ko mën a amee et nulle part ailleurs. Des téléphones originaux de marque authentique, Nokia wala Tecno, à 65 000 francs, ci ñun dong nga ko mën a amee et nulle part ailleurs. Indil ma écran plat yi, xoolal mi ngi nii, moo ngi baax, moo ngi cool, mais mi ngi tolloo comme ni ñu koy waxee. Ay écran plat LED, courant bi du la sonal benn yoon, du consommer dara ci courant, mën nga ci am ci qualité boo doy lu sa poste toll. Boo ñëwee ci ñun, jaay la écran plat bu mucc ayib, jox la li nga xam te ne mooy garantie 1 ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 ans sax bu la neexee ci garantie sunu ay matériel. Kañ boo jekkoo da ngay baale, waaye itam nag lii lan la? Man la jëlal numéro de téléphone balaa dara xew, defal 78 141 92 92, 78 141 92 92. Sénégal, waajal leen lii, sol leen seen daal, ñoom ñu ngi croisement ñàkk ñoo sax dara.
Waaye bébé, li nga sañse lan la? Ah, fooy dem? Daa am fi ngay génn?
Non, juste sol maquillé rek.
Waaye yow, sama yaay sax waxu la nga toogal ko maafe.
Si.
Maa ngi lay fekk nga sañse nii, defar sa kanam ak yow.
Waaw, togguma.
Dégguma.
Togguma maafe bi.
Toggoo maafe bi?
Non.
Sama yaay moo ne nga toggal ko maafe, nga toggal ko lu xew?
Parce que aw ma envie togg.
Bu may wax ak yow da ngay tourné xool. Nga ne amoo envie lan?
Togg.
Amoo envie togg sama yaay maafe.
Sa yaay lu mu doon wax ci salon bi yëpp maa ngi leen doon dégg, sama nopp bi moo ma may. Te problème yi nag dafa teel. Yow sa yaay yegg si salaamaaleykum, waxaguñ ko sax maaleykum salaam, mu commencé di wax. Wax yi dafa teel.
Déglu ma. Kantaa sama yaay, sa yoon nekku ci. Loolu man ak moom la. Yaa ngi dégg? Sama yaay daa ñëw, bàyyi moom man ak moom dinaa xam nu may wax ak moom. Mais yow da ngaa dégg sama yaay wax lii rek nga jël ko teg ko sa xol, nga bañ a togg. Luy loolu?
Parce que aw ma envie togg, loolu la. Mun ma togg.
Léegi moom nu ko gisee?
De toute façon sa yaay bugguma.
Wax jooju war a ko wax, loolu bàyyi ànd.
Mais si, parce que dégg naa li ngeen di wax yëpp. Li ngeen di wax yëpp maa ngi koy dégg.
Waaw, bañuma ko. Peut-être lu may wax sama yaay yaa ngi koy dégg. Voilà, loolu mën na am. Waaye léegi xam lan la? Léegi man dinaa wax ak sama yaay.
Il est temps que nga wax ak moom de. En tout cas problème yi teel na de.
Teel na, waaye dinaa wax ak sama yaay.
Baax na.
Am na ñuy fëgg foofu, wala man xale yi, fekk na xale yi nga kii la quoi.
D'accord. Ça va soxna si?
Ça va bien.
Ça va bien.
Ça va.
Ko soxla?
Monsieur Sagna laa soxla woon.
Monsieur Sagna la soxla. Merci.
Merci.
Ok, merci. Mon cœur.
Oui.
Am na ku lay seet.
May seet.
Oui.
Maa ngi ñëw.
Lu xew?
Dara.
Da ngeen xamante wala?
Waaw, xam naa kay, kii sama jigéen la.
Ok.
Bon, may ma wax ak moom.
Non, mën ngeen waxtaan.
Non, grave, may ma wax ak moom, après dinaa revenir.
Mais bébé, kañ nga doon am gan di ma écarter ci waxtaan bi comme ça?
Non, sama jigéen la. Xaw ma Xaw ma lan la ma doyee kay, waaw, may ma ñu waxtaan.
Mais sa jigéen la. Ok.
Yow lan ngay def sama kër?
Xamoo lu ma fii def?
Xaw ma ko.
Kon yow da ngaa takk jabar.
Waaw.
Na la leer ni sëyoo nag.
Te sëy bi dama koy tas. Yow kañ nga doon ragal ak man kañ laa nekk sa jigéen? Kon yow dama voyagé nga takk beneen jabar. Lii de mooy dem, lii de mooy bato dem bato costé.
Calme-toi. Fii sama kër la.
Te amul dara luñ fii calmé ah.
Lan ngay def sama kër laa bëgg a xam.
Xamoo lu ma fii def?
Xaw ma ko.
Sa sëy bii nii laa bëgg mu tas.
Non, man je rêve quoi. Yow yaa tas sama sëy yow.
Waaw, te fii nga ne.
Fii laa ne, kañ laa fi ne?
Xanaa tey nga mën a toog naan ma kañ laa fi ne? Wala danga maa xamatul, man la Marina de.
Xam naa ko bu baax. Yow la Marina te doo mës a changé. Xam la laa bëgg a xam exactement lan moo la fi indi.
Dama fee ñëw pour récupérer la.
Récupérer ma.
Waaw, sa nunu bii nga dàqal ma ko ci biir génn.
Doo génn.
Génn guma parce que li may wax
Yow lan ngay ndey dëgër fit.
Bu ma gaañ, bu ma gaañ, defal nii.
Wax naa la doo ñëw sama kër di bëgg a yëngal.
Yaa ngi may gaañ, waaye defal nii ñu waxtaan sax, dindi sa loxo.
Déggul ma nga ne ay defal ni ñu waxtaan.
Yow kañ nga sauvage?
Jikko sauvage mosul dañ ci man.
Waaye dindi sa loxo bi ñu waxtaan yow tamit. Kañ nga mel nii?
Musuma changé.
Waaye léegi taxal ma wax la, man xam naa ni dundoo.
Maa ngi dund bu baax.
Musoo dund. Léegi xam nu ñuy def, dangay ñëw ñu dem ci biir, ma may la ñaar yu baax, ndax xam naa ne sa jabar jox la bànneex.
Lan laa dégg?
Waxal ak sa kii.
Bébé, yow laay waxal, lan laa dégg?
Kii bul ko déglu.
Nga ne sa jigéen la.
Ma ne bul ko déglu.
Fii laa taxaw, li ngeen wax yëpp muy sama nopp.
Yow kañ nga mel nii? Kañ laa
Non, non, yow kañ nga commencé di ma fen bébé? Loolu laa bëgg a xam.
Fenaluma
Da nga gis sama kanam ñàkk fayda. Yow nga ne kii dundul. Kii bu dundul woon di nga ñëw bu ko récupérer. Yow kii boo ko gisee xam ne ñu ngi koy toppatoo te mu ngi ci ay loxo yu wóor. Xam la laa bëgg, nga ñëw ba sama trottoir fekk fi jeeg bu mat, nga ne dangay ñëw di am dara. Yow yaay Bul ma tontu, sama jëkkër laay wax, waxuma ak yow.
Mooy jeeg yow.
Bul ma tontu.
Kii xanaa xamuma.
Dama ne nga jóg.
Aw ma lu may wax ak yow. Nee naa nga génn sama kër.
Bébé, kii na jóg.
Masul jóg.
Génn sama kër. Génnal sama kër.
Sa nunu bi aw ma lu may wax ak moom. Du ma ak moom.
Dama ne hee, nga jóg nga génn sama kër.
Parewu ma sax, du ma buuse yotaa.
Bébé, na génn.
Jógal génn sama kër. Génnal sama kër.
Jógal nga génn.
May may.
Xaw ma looy mel ni góoru ñaari bool noonu, ma ne nga toog.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay waay, yéen kii di sama doomu bopp ba. Ay waay, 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 sama goro bi namm naa ko. Ay goro, kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi sànq.
Ay goro, namm naa la.
Billaay maa
waaye lii lan la? Yow lan la? Lu xewati? Ah, wax ju bëri ji sànq ba tey maa ngi dégg rappi rappi.
Yaay.
Lan la? Yow dimbale ma. Yow may ma sama jàmm yow.
Déedéet.
May ma sama jàmm, ñu teg la nii nga mel nii yow. Goro, ci loo nekkoon?
Billaay maa la.
Ay goro, namm naa la.
Maa la raw yaay.
Goro daal ku ko gëj a gis, gëj a gis xale bu bopp.
Gis nga de.
Ci loo nekk nag?
Jongo ma ba yàqu.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Goro, namm naa la. Goro, toog, toogal nii, toogal nii.
Na génn sama kër. Na génn kër.
Papi, yow na nga réglé de.
Yaay, na génn.
Yow Diouf, na nga réglé. Yow taxawal, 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 puusal nii, taxawal nii. Ay waay goro, namm naa la. Ay goro, lu nammel di jëriñ.
Mu ma jaaxal.
Ay yow Papis, mënoo téye sa loxo yi nga réglé, nga naan génnal kër gi nii nga réglé.
Waaw.
Ah, wa yow defal nii wa sa.
Yaay, ah kon yéen a def complot yéen ñaar. Pour kii ñëw fi.
Xam nga yow lan la, yow gis nga damaa bëgg nga mayeti ma sama jàmm. Commencé ti nga, commencé ti nga. Suñu wax Papis, Papis man doy dimbali ma. Ay goro, maa la namm.
Maa la raw.
Goro, foo nekkoon?
Dama voyagé woon, mais léegi ñëw naa.
Billaay.
Logé.
Fii nga logé?
Waaw.
Ay goro, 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 li may dund ci kër gii. Goro dee ko xiifa may bëgg a rey.
Lépp laa yëg.
Du ma añ, du ma reer. Bu gisee indi fi lii, lii daal la ma.
Laa maa ngi nii.
Billaay, ay waay, Yàlla lu mu def, Yàlla daal lu mu def rek am na lu tax.
Dëgg la.
Yow da ngaa xiif.
Yow mënoo maa dimbale nga bàyyi ma su may wax.
Am na fii ci kër gi.
Xiifa may bëgg a rey su ma lekkee ci bu dul man kan la. Yow may ma nga taxawee ne lii moom yomb na moom. Géntagoo sax dangay lii.
Yaay, yow war nga wax nii.
Yow moom.
Ah, nga jënd fii nii lii di bi xam naa tuuti na mais ba
Waaye tamit yow lii duma ko bil ay waay waay waay, lii duma ko laal. Billaay wallaay, lii bi ma ko gëjee gis. Ay waay sama goro, man daal goro xaw ma nu ma lay def. Ay waay goro
Àdduna daal moo mën a soppeeku.
Waaw.
Yow yaay yaa mën a
Yow dimbale ma, demal muy mel tubaab bu kii.
Génnal sama kër.
Yow
moom sa kër gi yaa ko tas.
Papis, kii bu naree génn yaay génn. Yow Papis, dama bëgg nga may ñu suñu jàmm, nga dimbale ñu. Yow daal lii rek bu ñu waxee, bu kii bu waxee rek nga tàkkale ko sa soxo ngay xulli bët. May ma yow goro, tourné nii.
Yaay, kañ ngay changé?
Changé.
Yow lii wekket bii nii bii.
Weccit bi sa goro daf ma sa kii daf ma kaa mos a jox. Maa ngi koy doog a am. Xiifa may bëgg a rey, du ma añ, du ma reer. Gis nga néeg bi ma fekk. Fa laay yendu. Su bu jaaykatu kii jaay fi akara pare, ma dem jënd fa lu ma lekk. Ay goro, goro na mun na.
Yaa yow fii kañ nga mus a xiif?
Papi yow.
Joxuñu la nga lekk.
Lekk ma naan ma. Moom kaay ma wax la, moom mi sax du lekk.
Moom mi gis naa ko moom.
Dafa sonn.
Changement bi moom.
Xoolal ni ma sonnee nii moom la dafa mënut a wax te man sama làmmiñ bi damay wax.
Wuyu ma, génn sama kër.
Du génn, génn kii bu dee génn di am ñun ñaar ñooy génn.
Bàyyil kii mu génn.
Yow may ñu demal nga dimbale ñu dem rek sa léegi nag génn suñu kër. Goro tuñ.
Eh, génn sama kër.
Papis, bàyyil kii nga téye sa loxo yii. May ñu. Nii mu ngi nii de, dafa tàggoog sagoom de, xamul lu muy def.
Allo, sa biir bi dafa bëri, sa biir bi dafa bëri te bëri wax. Lan la luy sa problème yow? What is your fucking problem? Yow nee naa la affaire yi fu mu ko teg, teg ko fa sey, dina am keneen ku ko ñëw jël, du am trace. Luy sa problème? Bugguma wax ju bëri quoi, samay biir bugguma di wax wala di kii nii. Foofu laa yem. Ah, ana waay. Waaw. Oui. Non.
Waaw, yow looy def fii? Eh.
Bébé, bàyyi ma. Yow lan la?
Looy tëb di dal?
Sa loxo bu ma laalaat.
Looy tëb?
Yow da nga commencé di ma fen yow.
Eh, dalal, dalal, toogal. Lu xew?
Benn question laa am.
Mooy lan?
Nga répondre ma sérieusement te bul ma fen. Parce que léegi yow xàmmeetuma la. Da nga changé wu complètement.
Lan laa def?
Li fi xew léegi si kër gi.
Lu fi xew lan la? Sama yaay nee naa la bul ko déglu.
Benn question laa am. Sa yaay, sama mariage ak yow, d'accord woon na, oui ou non? Question boobu rek laa bëgg. Teggi ma sa loxo.
Déglu ma, sama diggante sama yaay, affaire mariage nii nii, loolu moom waroo koo dugal sa xel. Loolu dinaa waxtaan ak sama yaay.
Yow sa yaay affaire seytaane yi mu fi doxal nii léegi pour la la?
Non, bul ko wax. Loolu kanta loolu man dinaa ko régler man sama yaay. Bul jooy. Bul jooy. Calme-toi léegi, de toute façon man après bon dinaa waxtaan ak sama yaay. Xam naa dalaa métti, bon, mais de toute façon dinaa waxtaan ak sama yaay. Instant sa xol daa tàng, mais dinaa après dinañ génn dem resto comme ça ñu waxtaan.
Kon goro ma jàppale la dara mais goro gis nga kii nii la fi nekkee solu simi du togg du lekk. Ñun bu ñu lekkee jaakatu akara bi moo lakk ñu lekk. Papis xiif a koy rey de. Dafa mënut a wax te man moom doo sama sax. May wax de sama làmmiñ.
Yaay ma war a ñëw def jaagar jaagar si kër gi rek.
Ah goro loolu dina ma Ah.
war a taaj lii bi.
Eh billaay goro ku la gëj gis lii de ba ma ko gëj. Xaaral kii nii laa koy def. Lii bi ma ko gëjee gis xaw ma kañ la goro. Ah goro ci loolu.
Beneen yoon su ma ñëwaat tey baax.
Goro Goro kañ ngay ñëw?
dama lay préparé. Du wax dara pour ñu ngi ñëwaat fii pëndal kër gi.
Goro ñëwul suba. Suba goro ñëwul suba.
Goro maman tey ni ma def saf na la.
Goro yaa ngi belli yaa ngi gis nga lii nii gis daal yi mu sol moo ko kawee nii de. Kenn xamul lu muy niroo comme nenu baxal.
Xam naa ne ndaama, xam naa ne ndaama la.
Da bu amuloon capp xam.
Billaay.
Billaay goro maa bëgg ci yow.
Ma def njool.
Waaw. Ay waay waay Yàlla.
Waa. Eh bro frère. Dina bro. Copain man nu mu demee nii bàyyi ngeen.
Waaye naka waa. Yaa ngi doxal de.
Waaye fils bàyyi li la booy.
Yaa ngi am jàmm.
Booy da nga changé booy fils booy.
Gis nga c'est la vie man.
Booy yaa ngi lekk sa morning booy fils.
Demee fu nu yaa ma gën a xam laa bi.
Non xamoon naa ne yow doo ko may bàyyi Fall bàyyi.
Dafa leer, dafa leer mais lépp naa sax.
May toog sama xel nekk ci yow Fall.
Fii la rawee bilaay.
Non àdduna daa gàtt ma lay xalaat gis la. Toogal Fall, toogal, toogal frère, toogal. Mais nu mu demee?
Sant alhamdulilah muy. Yeah bro.
Oui Fall.
Waaw mais yaa ngi am jàmm bu baax rek.
Bàyyi ñu ngi nii comme dab. Relax.
Luy laaj bi xaw ma comme dab lan la, le passé, le passé naaw.
Le passé ban? Le passé laa doon jéem a passé. Jéem a génn sama moyen mu société bi di ma daw di ma jéem a dëkkal fu mu dëkkul.
Mu toog bu baax.
Fu nekk laa dugg di dugg créer création d'emploi yi. Société bi niñ ma bëgg a jàppee woon donte yàggul dara ba mu xam naa nettal nañ ko parce que man sama defet rek la ñuy gis. Dañ ma tooñoon sax ay affaire yu ma doon jéem a placé. Xam nga ci lañ ma jàppee noonu noonu ñu tooñ ma takkalaat ma lu gën a dis loolu ma génn. Ba ma génnee société bi di ma daw damay dem wut liggéey fenn sax di may daw.
Bro dagg ma. Man naa la.
Waay.
Naa la kakkalee parce que looloo am.
Xoolal, bul wax ci loolu, xam nga lan laa bëgg. Lii ma xam nga fu may waxee maa ngi yàgg nañ. Bro, voilà, xoolal, ma bëgg nga bàyyi vie boobu ngiree geneen.
Waaye bu ma baax aju loolu, waaye bàyyi ko, su ma bàyyi ca la laay jàpp.
Nous sommes des lions, bro.
Waaw, mais su ma ko bàyyi ca la laay jàpp, frère gain.
Gaynde ba xam nga fa lañ koy xoolee. Loo ko yootu rek jot ci facilement. Xam nga man ci la laay dox, gis nga ma bro, boo ma xoolee xam ne maa ngi ca. May tourné nekk ci booy yi. Maa ngi sàll si.
Wala yaa ngi. Nan la ko booy di waxee sax, yaa ngi billi. Ñu ngi bàyyi Doy na waar.
xam naa sama bopp, xoolal. Songu ma. Te boo ñëwee ñoom duñu wax, man maay wax. Ñoom mënuñ def lu dul accepté.
Fall, ma dugal ci gaam boobu waaye Fall.
Moo am.
Salle ba dematuma fa, yow war nga ko dégg, xam naa ne yeggee nañ na loolu.
Xam naa.
Dafa sama fréquentation la woon. Mais xam nga lu jàpp yi, dama dem ñaari yoon, ñetti yoon, ma gis fa ay boy yu pare, boy yu sport, ay boy yu pare. May wax ak ñoom, ñu may naan ma ay yow, ay sàcc ngaak, ay kii ngaak, yooyu noonu, affaire yooyu noonu.
Yaa ngi doog wax parce que wax jooju fu ñu la jëlee la, wala fu ñu jëlee wax ji moo sori. Xam nga ñuy def wax ju bëree ñaar ko sekk. Xoolal, songu ma saal, ma am lu ma def ak yow, jox la ci booy yi ñu jàppee. Wala dëgg la.
Doom la, yaa ngi dugalaat ci game bi de.
Xam nga ma.
Non, yow loo wax def ko, xam naa loolu.
Doo ragal.
Waaw, xool sama sikki bi, da nga ko waroon na danti tamit, mais xam nga rek man, xam nga man siisu maam laa quoi, mais xam naa man loolu moo ma yàqal quoi.
Xëy na ci girée bi na leen gaaw a dee rek laa ci xam.
Ah, kon moom nooy ko ba nooy.
Lion rek lion wax ji jeex.
Kala fekkoon ni, mais naa ko essayé ndax yow de. Mais bu essayé ñoom ñëpp fu ma leen kot dinaa leen defaral.
Amul essayé, bàyyi bu set nga bàyyi affaire girée yi. Da ngay wàcc liggéey de. Boo dee man je continue ma vie man. Yeah bro. Muy cool.
Na far. Naa am déglu.
Yëpp amul problème.
Ok frère, kontaan naa. Di dee ko di def.
Jaajëf, fu ragal
De temps en temps, mais kañ nga ñëw, kañ nga dem da bàyyi ma jënd boisson ak affaire ñu xàll ma takkal la benn affaire, xam naa ne.
Suñ diggante ci boisson bi affaire bi kii la dafa dem fenn.
Cey frère.
Jeex na.
Kontaan naa.
Kontaan na ci rek, continuer.
Bul yam ci lii, dem ñëw, man fii yëpp a ma isolé.
Non, looy wax nii maa ngi fi.
Fii yaa fi ne.
Jeex na tey man.
Tu es mon pote.
Jeex na.
Tu es mon frère.
Plus qu'un frère man.
Dinaa essayer.
Am essayé On applique.
waaye essayer nag. Que la fête continue.
Normal.
C'est mon frère.
Yëpp mon pote.
Eh, maman. Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla. Maa ngi yow gisuñu la.
Ah, damaa génnoon.
Fan nga demoon?
Dama doon doxantu rek.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant Yàlla.
Ana Soña?
Soña. Soña de gisuma ko, est-ce que newul ci biir?
Maman, Soña temps jaaxal na ma de.
Lan la def?
Soña day taxawaal façon góor bu nekk laa koy gisee si mbedd mi.
Soña.
Waaw.
Yow mii de yaa ma gën a jaaxal Soña.
Ah, si naka?
Yow nan nga mel nii tey? Lan la?
Ah, nan laa mel?
Xamoo ni nga mel, ni nga def sa bopp bi nii, doomu nit ku baax day def lu.
Ah maa yii yëfi xale rek laa fi moo ko laaj rek.
Nekkatoo xale. Cheikh, man mënoo leen maa nax, li may sonn yëpp ngir yéen.
Yow da ngaa
Yéen da ngeen war a xool ne seen papa dafa voyagé bàyyi ma fi, yow ak Soña. Soña sa rakk la, ci yow lay jëlee exemple. Yow war ngaa mën a gis sa rakk ci mbedd mi muy def naka su dul noonu. Man da ngeen maa gis may def noonu, maa ngi sonn, seen papa nekku fi. Bu tukki bii may tukki di ñëw grâce à yéen.
Waaw.
Day leen def, def leen seen bopp nit, bu leen ma jaaxal.
Mais bu taxawal.
Yow Soña mënul ñëw di def lu muy def, yow nga bëgg a ñëw mel ni nga mel pour lan? Man moo sama.
Ah maa ngi jégalu.
Soña fan la taxawaal, dem ko gis?
Man maa ko gis si mbedd mi. Muy taxawaal.
Boo ko gisee loo ko wax?
La laa koy wax, damay romb bàyyi ko.
Kon yow amoo bopp. Yow mën nga romb sa rakk ci mbedd bi muy taxawaal ak ay góor, amoo looy wax, nga ñëw naan maan.
Léegi man kan laa war a kalaame, du yow?
Loo tax nga may kalaame? Soña du sa rakk, yow doo góor. Lan moo tax ngay dem di def sa bopp nii?
Non, non, lan laa Moom maa Soña taxawaalu kër la.
Yéen da ngeen maa fekk may def nii. Fan nga ko gis muy taxawaalu?
Man maa ko gis si mbedd bi gannaaw. Soña taxawaalu kër la, bu ñëwee nga wax ak moom. Eh, maa kii man lay door de.
Yow li nga doon wax yëpp dégg naa.
Yow yaa ko def.
Lan laa def?
Maa la gis ngay taxawaalu.
Dangaa mos a dox ba fekk ma may taxawaal wala?
Waaw.
Loolu kañ la?
Ba nga ko defee la.
Yaay, kii li mu wax yëpp dara amu ci. Yàq der.
Yéen.
Maa kii dafa ñàkk respect. Pourquoi pas?
Non, non, li mu doon wax yëpp dégg naa ko yaay. Lu tax mu ne man damay taxawaal? Fan la ma gis may taxawaal?
Ma ne ndax pare ngeen?
Maa xoolal, kii li mu wax moo fi nekk.
Laajuma la yow, déglu ma. Yow doo amoo loo wax. Yow yaa gën a bon Soña. Ndax Soña bu dee taxawaal man gisuma ko. Mais yow dangaa def ma gis.
Lan laa def maa?
Yaa ngi nii xas ku nu jël sa bopp bi def ko nii, kenn xamul lan nga def nii sa bopp.
Lii yëpp xale la, lu paase.
Yéen mënoo leen a def seen bopp nit. Soña tey suba yow. Cheikh, doo xale. Nekkal nit, ngeen bàyyi seen affaire yi ngeen di def. Bu leen ma jaaxal, man li may sonn grâce à yéen la. Def leen seen bopp nit. Yow Soña bu bonee yaa gën a bon Soña. Bu leen ma sonal.
Maa yow da ngay wax dégguma ko sax.
Amoo leen benn jom, ñu ñàkk jom ngeen. Seen papa dem voyage bàyyi ma fii, defaral leen kër gu luxe, ku leen fi fekk respecté leen. Mais amoo leen benn jom. Yéen ñëpp a yem. Amoo leen benn jom. Soña bu toppee góor ñi, yow nga topp sa poche bi.
Ah, kii Taxawaalukat la, taxawaalukat la wax.
Ñàkk nga jom. Génnal saal bi, bu leen ma sonal, man damaa sonn ci yéen.
Non, non, ma.
Get right music.
Baby, sama yaay mooy sama beya, xol bi dafa guya, nee na ma wax. Baby, kaay ñu wee, me and you ci bee. Show me your twang, no love your sex. Baby, kaay ñu wee, me and you ci bee. Show me your
Waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, dikkati leen gaaw, yëkkati ñàkk la te itam rombati rëccu la. Kanji laa lay tegal mi nga xam moo lëmbe réew mi saf gaañ, indil la fi ay réfrigérateur de marque original, ay réfrigérateur yoo xam te ne de luxe, qualité yi nga xam te ni mënoo ko amee feneen fudul ci ñun. Ñu jaay la ko ci prix bu abordable: 90 000 am na, 330 000 am na, 210 000 am na, 350 000 sax am na ci réfrigérateur. Ay kit wifi boo ko bëggee yu 5 giga, connexion bi di daw wel wel, ci ñun nga ko mën a amee et nulle part ailleurs. Des téléphones originaux de marque authentique, Nokia wala Tecno, à 65 000 francs, ci ñun dong nga ko mën a amee et nulle part ailleurs. Indil ma écran plat yi, xoolal, mi ngi nii, moo ngi baax, moo ngi cool, mais mi ngi tolloo comme ni ñu koy waxee. Ay écran plat LED, courant bi du la sonal benn yoon, du consommer dara ci courant, mën nga ci am ci qualité boo doy lu sa poste toll. Boo ñëwee ci ñun, jaale écran plat bu mucc ayib, jox la li nga xam te ne mooy garantie 1 ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 ans sax bu la neexee ci garantie sunu ay matériel. Kañ boo jekkoo da ngay baale, waaye itam nag lii lan la? Man la jëlal numéro de téléphone balaa dara xew, defal 78 141 92 92, 78 141 92 92. Sénégal, waajal leen lii, sol leen seen daal, ñoom ñu ngi croisement ñàkk ñoo sax dara.